Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man bacatahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk jullit ñi, noo ngi ak yéen ci axiru zaman, muy mujjug jamono. Bokk na mbokk yi ba tey ci màndargay mujjug jamono yooyee mooy lu ñuy tuddee shahaadatu zuur wa kasratul kadib, seede ay fen ak bëri ak bëri ak bëri kàcc lool. Ñaari jikko yi jikko yi la yoo xam ne day feeñ ci nit ñi mujjug jamono. Ci nit yi mujjug jamono jikko yi day na ci ñoom. Mooy bi ci jiitu mooy wax lu dul dëgg. Da ngay gis ne nit ki dafay am capacité ak xereñteefu mën a wax loo xam ne wóor na ko ne moom li muy wax ni dara du ca dëgg, waaye da koy wax te du ci am benn paniqué, du ci paniqué, du ci tiit, du ci rappi rappi. Loolu jikko ju bon la, ju yées la. Nit ki bu njëkkoon ci sun maam ya ak jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, bu nit ki daa wax lu dul doo xam ne du dëgg, bu ko daan wax, boo ko xoolee ne ko jàkk rek da ngay xam ne kii li muy wax du dëgg ci moom. Booba ba mbaax di doon mbaax. Wante léegi nit ki mën na jàkkaarloog yow di wax loo xam ne dara du ca dëgg, waaye boo xoolee xar kanamam sax moo lay won ne kii li muy wax ndekete kii li muy wax dëgg la de, kii gisuleen ni mu dëggoo ci li muy wax, kii li muy wax ñor na ko de, fekk dara du ca dëgg. Waaw, loolu nag ab xol bu yàqu moo koy def, moteur bu yàqu mooy def loolu. Waaw, am na si ñoo xam ne sax mbir mi mën naa àgg ci ñoom ba ñu jooy, bu jaree jooy ñu jooy, fekk ne dara du ca dëgg. Te kàcc muy fen, mbokk jullit ñi, bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, yi gën a bon ci ab jullit. Bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, yi gën a yées ci ab jullit di ko def, muy wax lu dul dëgg. Beneen ko na ba tey ci jikko yi ñëw ci doomu aadama yi nga xam ne ñooy nekk mujjug jamono, mooy di seede ay seede yoo xam ne dara du ca dëgg. Waaw, moo xam dañ laa yóbbu tribunal nga war a seede, wala ñu woola ci ab waxtaan nga war a seede, ñu ne la diw sàngam waxal la nga wax, waxal li nga xam ci moom, fekk yow diw sàngam moomee xamoo ci moom dara lu dul lu baax, waaye xëy na diw sàngam moom am na ku la fay wala am na ku la koromp ci ginnaaw, nga jël say tuuma yu bari daal di teg ci deru diw sàngam moomee, fekk dara du ca dëgg. Contraire bi dafay am, muy diw sàngam moom xamuloo ko dara ci lu baax, dégg nga, nga dem ñun ñu ne la seedeel ci moom, ngay seede di wax ay wax yoo xamante ne nii wóor na la yow lii defoo ko, moom defu ko. Rawatina nag ci xew yi, léeg-léeg ci xew yi, xew yi nit ñi di xewle, léeg-léeg da ngay am sam xew, nit koo xamante ne nii xëy na mën naa doon sa géwalu juddu wala mu doon leneen lu mu mën a doon, taxaw di la seede di wax wax yoo xamante ne nii moom wóor na ko ne li muy wax ni amut, du dëgg, waaye comme wax jot na ci kanamu nit ñi rek, kenn ku nekk na am lu mu wax rek, moom it mu wut lu mu wax rek di wax, te wóor na ko li muy wax dara du ca dëgg. Loolu it mat naa bàyyi xel. Nit ki buñ boo koy seedeel ci biir mbooloo mi te mënoo wax ay jëfam yu ñaaw, te yow loolee nga xam ci moom, da ngay noppi, da ngay téye saw làmmiñ. Waaw, loolu moo gën a maandu, ndax la ngay seede ci moom te du dëgg, borom bi tabaaraka wa taala dina la ko xisaab. Te Yàlla day taggoon na ñi nga xamante ni mooy ibaadu Rahmaan, muy jaamukatu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kaw suuf. Ci suratul Furqaan, borom bi tabaaraka wa taala ne laa yashhaduuna zuura, mukk ci àdduna ñoom ñuy seede ay kàcc. Mbokk yi, bokk na ba tey ci mujjug jamono màndarga yi mooy lu ñuy tuddee bëggee ak nay. Jikko jooju day bëri lool ci nit ñi, kasaratu shuh wal buxul, bëggee ak nay.
Xam ngeen ne jikko ji jikko ju feeñ la léegi suñ jamono, muy bëgg bëgge bëgge nit ki mën a jàpp ci alalam njàppin gu jéggi dayo lool sax. Waaw, looloy bëgge mooy nit koo xam ne maanaam alalam ji bëgg na xeeti mbëgge goo xamante ne ni du ci sax lekk, du ci sax lekk, naye na cee sax lekk. Waaw, comme kiñ ma doon nettali, aswaay suñ ma doon nettali, kooku moom maanaam ak bëggee moom fam yem jéggi na dayo. Waaw, jéggi na dayo. Ndax nit ki naka ngay mën a liggéeye wàccaale valeur u 500 000 francs sa poos, dégg nga, ña nga dëkkal nga ñëw fekkoo reer ca kër ga, nga génne fanweer naan fanweer a ngi nii de, fanweer a ngi nii de, ku ciy dolli, kuy dolli, kuy dolli ñu ku kaaleen ñu cotiser dem jëndi reer, fanweer a ngi nii de. Waaw, yow wàccaale 500 000 francs ci ab kër goo xam ne ay locataire ñoo fa nekk, ngeen bokkandoo dëkkandoo, dégg nga, ñi nga bokkal néeg laa wax de, waxuma kër gi, ñi nga bokkal néeg fekkoo reer ci kër gi, nga génne ab fanweer di yëngal fanweer yi naan acca lu waaye am indi ñu dem jënd reer. Inna lillahi wa inna ilayhi. Te Yàlla dogal ña nga bokkal néeg ba amuñu ñoom, maanaam bés boobu ñoom amuñu fukki dërëm. Yow nay gi nga nayee génn ci sa xaalis dem jëndi reer ñëpp reer, tax na nga préféré fanaanoo xiif, fanaanoo xiif gi, sa biir bi di xurxuri ngay wëlbatikoo ko wañaaru. Ana nu mujjee def? Daa mujjee nelaw, daldi fa mu defoon xaalis ba, morso yam ko lëmasoon, loolu daal di wadd, gaa yi daal di for xaalis ba, daal di gis ne kat waaye si ndekete fanaanoon ak ci néeg bi 500 000 francs ànd ak sun xiif gu metti gi yëpp. Waaye gaa yi dañ kaa gën a gëm Yàlla, delloo ko xaalisam. Kon di nga gis léeg-léeg tamit dafay nekk ci biir nit koo xam ne ci njabootam lay doon, maanaam ci njabootam, nit koo xam ne day amuk njaboot, waaye mbëggeem gi, bëggeem gi da koy mbëgge gi ak nay gi da koy yóbbu ci biir njaboot gi, te loolu nag mooy musiba, mooy musiba. Léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam moom la muy dundale boppam ak la muy jox njaboot gi doon benn. Mën naa jox soxna si 200 dërëm, te ko xoolal loo ci baxalal, loo ci baxalal njaboot gi. Moom mu daal di génn dem ci dibiteri ba, moom kilifa gi génn dem ci dibiteri ba, commandé ab yàpp, commandé ab dibeem 3000 wala 5000, toog fa daal di koy lekk, naan ab boisson, ñibbi ci biir kër gi, fekk soxna si moom mu ngay baxal ca cin la ñànkatang wala sombi wala leneen lu mel noonu wala mbaxal, fas yéene ko bokk ak njaboot gi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kooko yées, kooko bon, kooko yées, kooko bon. Wala léeg-léeg nga gis koo xam ne ab célibataire lay doon ci biir kër gi di liggéey, xëy na amu fa soxna, waaye mu ngi liggéey di wàcc di am xaalis, te wër na ko ne kër gi këruk njaboot la. Moom ci jëm boppam day préféré mu jël ay 1000 francs, mu jël 1000 francs génn dem ca taabul ya daal di fay reere, bàyyi waa kër gi ñu reere mbaxal wala sombi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 1000 francs yooyu wallahi bu ko dolli woon ci dépense bi, togg bi soppeeku. 1000 francs yi dama ne bu ko dolli woon ci dépense bi, togg bi soppeeku. Waaye xam gi mu xam ne kër gi duñ togg reer, dégg nga, duñ togg reer lu dul ay mbaxal ak yu mel noonu, moo tax moom day jël 1000 francs génn dem toog ca mbaar ya wala mu toog ca dibi ba, commande la muy commande, xewlu ko moom dong, mu saf ci aw làmmiñam, neex ci moom képp, dégg nga, bu paree mu dellu ci biir kër gi. Alors que moom daa judd fekk kër gi taxaw, mu judd fekk bâtiment bi taxaw, mu judd fekk ñu xëcc courant, mu judd fekk ñu xëcc ndox, laaju ñu ko ci dara, fayul dara ci biir kër gi, ñu yor ko ba mu toll ni mu toll nii. Moom tey mu mënal boppam àll boppam ji, mu naye cee bokk ak waa kër gi, naye koo bokk ak waa kër gi, naye koo bokk ak waa kër gi. Waa lu teewoon mu ñëw laaj kenn ci waañ wi ne ko ana tey looy togg reer? Su ko nee mbaxal laay togg wala sombi laay togg wala lu mu mën a togg, mu ne ko ah man de bëggoon naa ci dolli 200 yii, bu ko defee nga gën a améliorer situation togg bi, maanaam nga gën a nga soppi togg bi. Wallahi 1000 francs yooyu bu ko tegee ca kër ga, fekk kër ga am na lu fa jot a nekk, mbir mi dina soppeeku. Waaye gars yi duñ def noonu. Ki ci gën a bon gën ci yées nag mooy kilifa gi. Léeg-léeg gars yi bu ñu liggéey jee ba wàcc, bu ñu liggéey jee ba wàcc ci yoon bi, balaa ñuy egg seen kër, ca la ñuy jàdd fa ñuy jàdd ca reerukaay yu neex yu bakkane ya, daal di fay xéwlu ba dara defaru bu baax. Bu ñëwee fekk ci kër gi Fekk soxna si ñoom lañ ko bàyyiloon dara motu ca, dara motu ca. Bu ko defee njaboot gi, wal iyaadu billah, wala hawla wala quwwata illa billah, nekk di dund dund yu situation yu tar yooyee. Mbokk yi, yii yëpp lu tax ñu koy tudd mooy ay jikko la yoo xam ne amul woon, amut woon. Ay mbir la yoo xam ne dafa feeñ ci jamono, te yonent bi alayhi salaam jàngaloon ñu ne saa yu ngeen tàmbalee gis yu mel nii, yëg leen ne yéen a ngi ci mujjug jamono. Moo tax ñuy tudd mbir yu mel nii ngir doomu aadama bi ñuy déglu yëg ne kon ndekete kon ñu ngi ci mujjug jamono. Te jëf jii di nay, jëf jii di nay bàkkaar bu yées la, feebaru xol bu bon la muy nay. Ku ko Yàlla nattoo, yëgal ne am nga ci feebaru xol yi, feebaru xol bu bon a bon. Beneen bi ci des, mbokk jullit ñi, ci yi nga xam ne day xew ci mujjug jamono te bari lool, mooy dog mbokk, dog mbokk ak ñaawal dëkkandoo. Loolu it yëf-yëfaan la boo xamante ne ni it bokk na ci màndarga mujjug jamono yi, rawatina dog mbokk, dog mbokk. Borom bi tabaaraka wa taala day moo ngi wax ci xadiisul qudsi naan: mbokk, man maay ki la bind, soqee la ci sama tur woowu di yërmande, daldi lay jox. Te nag maa ngi lay giñal, maa ngi lay yëgal ne képp koo xamante ne ni dog na la, man borom bi tabaaraka wa taala dinaa ko dog. Waaye képp koo xam ne jokk na la, man borom bi tabaaraka wa taala dinaa ko jokk. Kon mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaam ne woon na képp ku bëgg suñu borom tabaaraka wa taala yokk aw fanam, barkeel dundam, yaatal wërsëgam, yokk aw fanam, barkeel dundam, yaatal wërsëgam, ñetti yëf yu am solo nag ci dunduk doomu aadama. Yokk say fan ba nga mën fee dundaat yeneeni at yu bari ginnaaw bi sa àpp jotee, suñu borom dolli la yeneeni àpp. Léeg-léeg nga gis nit deyam fomm ak deegu fomm, léeg-léeg yooyu lay mel. Waaw, effectivement borom bi tabaaraka wa taala balaa ngay judd lay limité ne yow ati nangam ci ay at nga war a dund. Waaw, waaye nag Yàlla moo it moom moo waxoon ne nag moo wa indahu ummul kitaab yamxu wa yuthbitu ma yasha. Téere yi nga xam ne ci la borom bi tabaaraka wa taala bind mbooleem ndogal yi, mbooleem ndogal yi war a am ci àdduna bi yépp ci atum sàngam, li war a am yépp, téere yi nga xam ne moo yor ndogal yooyu, borom bi tabaaraka wa taala nee na maa ko moom, maa ko moom, maay gome lu ma soob, maay bàyyi lu ma soob mu continuer. Maanaam borom bi tabaaraka wa taala mënoon naa bind, mën naa dogal na yow 63 ans nga war a dund ci kaw suuf, ba mu yàgg mu daal di gome 63 ans yi, daal di koy def 70 ans wala 80 ans, ne maa la ko yokkal. Effectivement, ndax yokk fan, yokk borom bi tabaaraka wa taala, loolu bu ko namul woon du ko wax yonante bi ne ko wax ko nit ñi, ne leen man borom bi tabaaraka wa taala mën naa yokkal ku ma soob ay fanam. Waaw, mën naa yokkal ku ma soob ay fanam. Kon yonante bi ne képp ku bëgg suñu borom tabaaraka wa taala guddal saw fan, guddal saw fan, nee na na ngay dox mbokk, guddal saw fan, barkeel sa dund, yaatal sa wërsëg. Lii ku ko borom bi tabaaraka wa taala defal ci kaw suuf, doo torox, wallahi doo torox. Situation lu mu tar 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 tar, lu mu metti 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 metti, mën ngaa bañ a yor lu ne gàññi de, mën ngaa bañ a yor ay milliards, mën ngaa bañ a yor ay millions, mën ngaa bañ a yor ay kër ki ay oto, yooyu yëpp mën nga ko bañ a yor. Maanaam nit ñi mën nañoo bañ a gis ci yow alal ju ne gàññi, waaye borom bi tabaaraka wa taala dina la defal secret bu toll ni yow doo torox mukk ci aw àdduna. Soxla boo dul mën a faj du am, soxla boo dul mën a faj du am mukk ci àdduna. Te it di nga amuk dal ak dal, daluk biir, te loolu moo ëpp solo alal, daluk biir. Ndax amuk alal te amoo daluk biir, kooku musiba la, mbugal la. Waaye daluk biir da nga koy am, mooy tranquillité da nga koy am. Ana lu lay may loolu? Muy dox mbokk, jokk sa mbokk, yëg sa mbokk, ànd ak say mbokk, moo lay jox loolu. Yonent bi nee na képp ku bëgg suñu borom tabaaraka wa taala yokk aw fanam, barkeel wërsëgam, barkeel dundam, yaatal wërsëgam, nay jokk ay mbokkam. Jokk mbokk nag mooy nga yëg leen mbokk gi, àq gi ñu am ci yow nga jox leen ko, di leen yëgal boo xewlee, dégg nga loolu, di dem ñoom buñ xewlee ba yëgal la nga dem ca, boo ameew naqar nga yëgal leen ko ñu bokkook yow, ñoom it buñ amee naqar te nga yëg ko nga dem bokkook ñoom. Dégg nga, bu dee lu ñuy dindi joxe nga dindi joxe part, bu dee lu ñuy dindi participer nga dindi participer. Dégg nga, bu amee problème nga taxawu ko ca kem sa kemtulaayu kàttan ci di ko massawu. Bu dee dañoo war a jóg dox nga jóg dox, bu dee dañoo war a wax nga wax, bu tooñee nga dimbali ko, buñ ko tooñee nga dimbali ko.
Yonente bi alayhi salaam dafa noon: unsur axaaka zaliman aw musliman, sa mbokk buñ ko tooñee dimbali ko, bu tooñee nanga ko dimbali. Saxaaba yi ne ko ñun day xam nañ suñ mbokk buñ ko tooñee ana naka lañ koy dimbalee, mooy taxaw ci wetam xeexle ko ba mu jotaat àqam. Bu dee dañ koo tooñ, niñ koy dimbalee mooy taxaw ci wetam xeexle ko ba mu jotaat àqam. Waaye bu fekkee moo tooñ nag, ana nuñ ko mën a dimbalee? Yonente bu ne da ngeen di jàpp ci loxoom ne ko bàyyil tooñ. Noonu ngay dimbalee sa mbokk bu tooñee. Kon boo amee mbokk boo xam ne tooñkat la, dimbali ko ci yow, àq gim am ci yow mooy nga taxaw ci wetam téye loxoom ne ko sëñ bi bàyyil tooñ nag, yow yaa tooñ. Noonu ngay dimbalee sa mbokk, waaye doo sot. Loolu baaxul ci lislaam. Lislaam du jàngalee noonee. Kon mbokk jullit ñi, jëf yi nga xamante ne nii jëm na ci aaxiru zaman yu baree bari la, te man mën naa giñ ne yépp agsi na. Waaw, muy siiñu aaxiru, siiñu fin du monde yu ndaw yi. Man de yi ma jàng ci téere yépp, yonent bi di ci jàngale naan yooyu ay siiñ la yoo xam ne dafa jëm ci aaxiru zaman yu ndaw yi, yépp ñëw na yépp. Man de jàpp naa loolu. Yi fi des kay mooy yu mag yi. Fi mu ne nii moom la ñuy toog di ko xaar, te yonent bi xamaloon nañu ne yu mag yi moom bu ñëwee rek ku mën a daw na daw, ndax àdduna bi tukki na, jeex na. Mbokk jullit ñi, nañ leen teg suñ baaraam fii ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Ñu am luñ sof tuuti ci mujj ci siiñu fin du monde yu ndaw yi, daal di nag dugg nag ci yu mag yi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Yal na Yàlla subhanahu wa taala sàmm ñu, sàmm leen, defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Mën naa am suba du ngeen ñu dégg, waaye jeudi incha allah moo gën a wóor. Ñu ngi leen di jox dégg daje ba ëllëg wala ba jeudi incha rabbu samawati wal ard. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.